Ca mbokk yi, salaamaaleykum, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante ci seen émission bii di Lu Xew Sénégal. Mbokk yi, ni ñu koy defee ngeen saa su nekk rek, dañuy dem ci dëkk boobee di Mbàkke Kajoor, dem ci dëkk benn village bu ñu naan foofu Ndéer Pël. Foofu nag daanaka mbir mu naqari mu tiis moo fa am, ndax nag gendarmerie rek moo fa débarqué, mais débarqué boobu nag jur na fa ñett bakkan yu nga xamante ni génn àdduna ci anam yu bokkul. Dañuy déglu témoignage waa kër googee nga xamante ni daanaka sax benn famille la, naka la mbir yi demee, ñu déglu ñëwaat.
Ñu ñëw tëdd néeg ab diir, man maa ngi tëdd sama néeg bañ añee julli tisbaar ba pare, ma dégg oto riir, ba dégg ma dégg ay yuux, ma jóg noonu génn tase gu ni man yuux yooyu lu ñu doon. Ba ñu laaj Ousmane Sow, kenn ki wàcce, kenn ki des ci biir, ñu wàcc jële ko dugal ko ci biir oto bi. Guni commencé yuuxoo, ma ne yuux yooyu lu ñu doon, ñu ne ay gendarme ñoo yóbbu Ousmane. Sama papa ma taseeg moom mu génn siis bi teg ci sujaade, maak mun bokk jël ba ci kër keppaaru tabax bi nu toog. Ñu ne ma sama torando de yóbbu nañ ko. Ma ne ko ah, bàyyi loolu de, gannaaw bu suba ñu fexe nuñ ci demee. Ba yàgg mu ne ma gars yi de taxaw nañ ci suuf guma gële, xaaral ma dem. Ma ne ko ah, dem fay dem. Mu ne waa dem fay dem. Ba mu demee ma agsi ci ñoom, léegi mën leen yéen de li ngeen def du yoon, ndax su ngeen soxlee nit war ngeen a bind convocation wala ngeen laaj borom kër gi ban waxtaan ci li ngeen soxla ba mu mën a antu wala ba mu ñàkk mën a antu. Waaye jékki-jékki rek ñëw buub rek yóbbu, loolu kenn du ko def ci kër. Mu dal di départ fii fekki leen fañ taxaw, mu wax ak ñoom tuuti, ñu janne ko foofu. Ba mu ko jannee foofu, maa ngi toog ba mu dëppee, ba mu agsee toog ci suuf bi, ba mu ajee bëti ñu ne may leen ko ndox, ba mu daanoo ci suuf, ba ma ko laalee fekkuma fa dara, fekka mu dee. Ñu yuuxoo, man li sama baay dee na. Ñu woo gaa yi, ñu ne ko yow góor gi dee na, ñu ne ko suñu yoon nekku ci loolu. Waaw, Assane moo leen woo, mu leen suñu yoon nekku ci loolu. Ñu wéy alxames bañ jullee tisbaar la faatu. Bu set di aji mu robi ko ba ñu taata wàcc, sama doom fi na boobee toppa ko mu dee ci. Muy ajjoom kee faatu alxames, kee faatu ajjoom samedi. Sama goro mu ngi ni taxaw, mu nekk jigéen wérul tiitaang boobu toppa ko, moom itam doom ji génn ci biti, mu ñetti bakkan ñoom ñoo ñee ñoo rëy rëy.
Waaw, man de li nga ma laaj rek moo tax ma bëgg te wax tuuti, ndax man it maanaam sama borom kër bi ñu waxee man it noonu rek laa la ko war a waxee, ndax man it dama suurut ak wir, man it dama tëdd ci sama néeg rek ba ñu bëgg toll ci jullu tisbaar rek, man it ma dégg oto bi riir, ma daal di génn. Samay gone ne ma ah yaay, dëkk bi de oto police ñëw na fi. Ma ne oto police? Ñu ne waaw. Ma génn daal di wuti ci sama nijaay pour ma wax ko ne oto police ñëw na fi. Ma taseeg moom, mu def lii sama borom kër bi wax, mu yor siis yor sujaade jëm fii ci pied bi ci keppaar gi. Mu daal di toog tuuti, oto bi jóge fële nga xam ne foofu la njëkke ñëw ba fii gaare. Kenn ki continuer kër Ousmane, dem jiital Ousmane, dikk ubbi bunt bi ne ko duggal. Bi mu ko waxee ubbi, bi mu ubbi bunt bi ne ko duggal, sama nijaay daal di jóg jawal foofu. Bi mu yegsee may ñu ko mu wax dara, dañoo durwaat seen oto rek daal di jël yoon bi. Ñu dem ba fee ci suñ gente gee fee, yoon bi ngeen jógee nii foofu la njëkkoon a ne ab gente la, oto bi taxaw foofu. Fekk xale yi ndaw yi nekk fii ñëpp am nañ lu leen naqari ak jigéen ñu ngi yuuxaloo. Oto bi na tekk foofu. Ba ñu yuuxoo ba yàgg ñu ne ah, oto bi de demut. Nun pour nun nu yaakaar ne sax ndax da koy bëgg a wàcce. Sama nijaay daal di jóg, ma jiitleeg moom, man mii ma jiitleeg moom, nu dox tuuti ba ñoom bañ seen sama nijaay mu ngi ñëw, ñu seen ma man may ñëw, ñu def ma nii, ma xam ne dañ ma ne bul ñëw.
Ndax man it bëgg maa dem foofu, gannaaw nañ bul ñëw, bëgg maa dem foofu di indi problème. Ma daal di taxaw. Sama nijaay nag dem foofu wax ak ñoom, wax leen li nga xam ne lii mooy fulla woon na leen ne kuy jël si nit danga ko war a bind convocation te mu jóge fa mu war a jóge. Waaw, mu jóge fa mu war a jóge. Biñ defee noonu mu daal di dëppaat ñoom.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen lenn ci première partie bi. Xam naa ni dañuy ñëwaat sax, mais laata boobu dafa nekk mbir mu nga xamante ni mbir mu xaw a doy waar la, ndax nag ngeen nekk ci kër, jékki-jékki gendarmerie ñëw jël ki mu bëgg a jël, taxaw di xaar. Xam nga mag itam mag la, ndax itam boroom kër moom bu ñëwee ci këram, wax dëgg fa Yàlla dañ ko war a wekk, dañ ko war a wax ne kat ñun ñooy nàngam, léegi dañuy def. Mais ñoom li leen ci jaaxal moo di jàndi bi nga xamante ni jàndi nañ leen ko, ndax nag itam yaakaar nañ nag nit ki bu dee yaay aar kaaraange moom waroo ko tiital, danga ko war a dimbali, même bu dee sax am na délit bu nga xamante ni am na fa, am na itam neneen nañu waroon demee. Mais li gën a doy waar moo di anam bi nga xamante ni paa bi génne na ko àdduna ak itam bi paa bi génnee àdduna ak li ci xew, ñoom itam naka la ñu comporté woo. Ñu dégluwaat kàddu yi femme bii nii.
Naka mu toog defaraat siis bi toog, moo leen maa leen ma ndox. Soxnaam su ndaw si nga xam ne mu ngi nii bi mu tànk ndox indi pour man. Dem naa ba dellu sama néeg, man it ak sama naqar di jooy. Sama nijaay ba mu toogee foofu, kooku indi ndox mi, bi mu dikkee, bi mu daatay ci moom, fekk na aj na bët yi, mu sol ko ndox mi, ndox mi jàllut. Ñoom ñëpp a ñu dow ak ma ci néeg ba ne ma: "Xay di ñëwal daw si lu ñuy xool sa nijaay ni muy def." Ma ne: "Sama nijaay nan lay def?" Ba ma ñëwee fekk naa nit nekku fa. Xam nga ne li ko tee daanu mooy nun ñëpp rek dañ koo téye daal. Waaw, nun ñëpp dañ ko téye, waaye ba mu dëkkee tam fekkan dee na de.
Mais mi ngi toog ci siège bi.
Waaw, mu ngi toog ci siège bi. Ñu ngi koy jéem a sol pour ndox pour mu jàll, waaye jàllut.
Am na, maanaam am na malaise.
Waaw. Waaw. Léegi nag ma ne leen: "Ah, sama nijaay mi dee na." Ñuy dalal xel naan ma: "Ah, déwut de, dafa lan, dafa crise." Ma ne leen: "Crise sut de, dafa dee." Ñu ne nan dafa crise rek, nan yónni ambulance bi mu ñëw jël si ko. Nes tuut ambulance bi ñëw. Ma ne leen: Yëkkati leen ma, man mënuma ko yëkkati, ñoom nañ ma ko yëkkati, yóbbul ma ko ca néeg ba, ma xool ko xam ne dafa dee, ma defar ko ba mu baax ni ñuy defaree néew.
Boobu ñeneen ñoo ko doon yëkkatil?
Ah, sama bokk yi ma àndal fii rek.
Maanaam ñu nekk ci dëkk, ñu nekk ci.
Waaw, maanaam ñu nekk ci dëkk bi rek.
Waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen ba tey li nga xamante ne rek moom moo di ci li xew foofee ca Mbàkke Kajoor, rawatina Ndeer Pël. Paa bi génn na àddina. Dégg nga moom femme bi, ndax xam nga nag yenn saa yi nit moom sa nit bu la jegee bu génnee àddina danga koy xam. Mais problème bi moo di moom femme bi ni mu taxawoo noonu, ndax instant boo fekk na xel yépp daal dinay fatu. Peut-être nag dina ci am ñoo nga xamante ni ñoom ñooy dal, mais moom am na sax lu nga xamante ni xew na diggante moom ak sapeur ak itam médecin yu nga xamante ni bëggoon nañ fa ñëw ngir jox ko ay directive. Ba tey rek ci li xew Mbàkke Kajoor, ñu déglu ko.
Waaw.
Ñu jàpp ko.
Waaw, ñu jàppale ma ko.
Fekk boobu génnaat na.
Waaw, fekk génn na àdduna, ñu jàppale ma ko, ma tëral ko, ma defar ko ni ñuy def, ma boole yii ak baaraam yi ak lépp, ma defar ba mu baax, ma sax ma jël mbàjj teg ko ci kawam. Teewut ba ambulance bi ñëwee mu ne ma il faut maa ngi leen gannaaw dee na, ñii fi départ ñoo ko rey ndax ñoo ko janni, dara si kucci woon ci moom. Gannaaw nag dee na, bàyyi leen ma ko fii. Ñoom ñu ne il faut docteur nee na na ñëw mu xool ko lan moo ko rey. Maa leen: "Ah, loolu lu waala." Ñu ne ma waaw. Ma ne leen: "Baax na, yóbbu leen ko."
Bu ñu ko yóbbu, am na ñu en commande la ci kër gi, ci fa njaboot gi.
Waaw.
Kan ak kan am nga ñoo ci xam?
Waaw.
Waaw, dégg ngeen li fi xew, mu di rek mbir moomu mu doy waar bu nga xamante ni xew na ci dëkk boobee di Ndeer Pël. Ndax nag itam ba tey jii sax ñoom su lu ñëwuñu ci ban anam la gendarmerie ñëwee ci kër gi, waaye daal lu ci mënti am daal moo di gendarmerie ñëw na seen kër, jël fa seen benn doom bu tudd Ousmane. Mais nag Ousmane moomu demam bi nga xamante ni dem na ko daal, daanaka moom moo affecté ki nga xamante ni moom moo di boroom kër gi. Xam nga nag bu nekkee ci kër, boroom kër moom souvent day bëgg jàmm, day bëgg dignité. Am na ñoo xamante ni itam xajuñ ci ay gàcce. Mu nekk nag mbir mu doy waar ba nga xamante ni fan yëpp askan way nekk foofee ca Ndeer Pël ñu ngi koy coowoo. Ba tey nag kookee di Ousmane tamit moom mu ngi desee ci ay loxo yoon.
Ba tey ci famille boobu noonu itam, beneen waaju nga xamante ni moom sëtu paa bi la, moom itam daal di ci andi ay kàddoom, wax ni mbir yi demee ak itam relation bi nga xamante ni ñoom ñetti ñi dee ci mbir mi, ban anam la leen deewee ak itam ban relation lañu amoon ñoom ñetti néew yi dem.
Loolu ba mu xëy ba mu jamee boppam, fee la tëdd. Avant ñu koy yëkkati, génn na àdduna, ñu yóbbu hôpital xool ko. Ñu waat ñu ne xale bi génn na àdduna, muy Abdou Aziz Sow. Deuxièmement, yuuxu yu bëri, goro jarbaat paa bi tamit. Waaw, mooy xale bu jigéen bi. Ko tamit li mu kii woon, waaw, noonu la génne àdduna.
Jigéen wéru.
Waaw, daa nekkoon jigéen bu wérul.
Waaw.
Noonu la demee.
Moom it noonu.
Ah, noonu doom ci génne.
Noonu la doom ji génne. Nag tiitaay bi, loolu mooy indi affaire bi.
Moom dem na hôpital moom.
Dem na hôpital. Ñoom ñëpp dem nañ hôpital.
Léegi loolu lépp bi mu xewee.
Waaw.
Yéen loolu naka ngeen ko jàngate? Naka ngeen ko gisee lii xew nii yëpp?
Li xew bi lu ko indi mooy ñii ñëw fii, xam nga nit boo koy jëli da nga war a yónni convocation, mais doo jekk-jekk rek droit ci. Loolu moo tiital paa bi ba mu dem fi ñaari baax la waxaa gendarme yi, ba avant muy agsi ba muy toog siis bi génn na doon. Mbir mi nii la doxee. Deuxièmement, jër seetaan bi ñëw, ñoo xam ne dañu jégalante woon loolu, ba mu ñëwee, ba ñu ñëwee daa jàm boppam, ndax dañu karitoo woon loolu. Foofu la jaar faatu, ñu yóbbu ko hôpital. Deuxièmement, kii ndaw si moo mutu woon boppam. Troisième bi, ndaw si mooy troisième bi, mu ñetti bakkan.
Moom ëmbam ci ñaata weer la tolloon?
4 mois, 4 mois. Mbir mi nii la doxee fii, ñetti nit.
Lu waral tamit ñu jàpp leen?
Tuumal lañ leen jàppe. Accusement la loo xam ne tegut fenn. Jàppoo loo ko, amoo seede, mais nee na gis nañ tànk. Loolu kese lañu leen ñëwee fii.
Jàpp.
Jàpp leen. Nit.
Lan la leen accusé?
Ay fas lañu leen accusé, ay fas.
Ok.
Ay chef, kon dégg ngeen ba tey jii rek mbir mi, yéen a ngi dégg mi ngi am avancement ci ana ban anam moo taxoon ñu daal di woo nit ki. Xam nga nag yenn saay nit moom buñ la tuumaalee itam il faut que ay preuve am, même bu dee nag dañu leen tuumaal dong. Loolu nag kon yell na itam gendarmerie woo leen, daal leen déglu, laaj leen yéen ñii est-ce que li ngeen tuumaal yéen a ko defam déet. Mais problème bi nag moo di souvent itam ci këru yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, affection bi nga xamante ni mooy am ci mbokkoo gi, àndandoo doon benn bi, kenn du bëgg ñu laal sa morom, wala yenn saa yi sax mag ñi ñooy jéem a dem ci ñi nga xamante ni ñoom la yoon jox nopp pour ñu def liggéey boobee. Yenn saay ñoo ñeen la mag ñi di waxal. Mais est-ce que itam gendarme mu war na mën a jàndi? Waaw, ndax loolu itam il faut ñu xool est-ce que amul benn système de communication bu nga xamante ni war nañ koo tàggat ña nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu boobu, donte sax kenn mun leen jàngal seen liggéey, mais itam ban rapport lañu am ñoom ak la population. Yenn saa bu ñuy dem intervention, nan la ñuy comporté woo, naka la ñuy war a fexe daal ba tey jii duñu vexé kenn, duñu tiital kenn, ndax am na ñoo xamante ni ci suñu dëkk dëkkaat yi ñoom yenn saa yi bu ñu seenee gendarmerie, même bu dee defuñu dara sax, dañuy daw. Kon loolu nag benn mythe la bu nga xamante ni am na diggante takk der yi ak ñii di civil yi. Kon daal gis ngeen mu nekk nag mbiru doy waar bi nga xamante ni boobu tey rek yenn intervention yëpp ñu ngi wone naqar ak tiis bi nga xamante ni am na foofee ci kenn dér për, waaye itam anam ba nga xamante ni daal ñàkk nañ ci seen ñett bakkan. Mais ñu bëri dañoo jàpp ni moom paa bi ka nga xamante ni moo njëkk a dee dafa amoon feebar, mais loolu am na itam benn njabootam boo xamante ni ñëwaat na ci préciser paa bi naka la état santé demee woon.
Ñu xool ko, defal ko test yëpp. Médecin bi ne ma kii lenn réew gisuma ci moom benn feebar lu dul crise moo ko rey, kii mer moo ko rey, amul benn feebar bu ma gis ci moom. Man médecin bi gisuma ci moom lenn. Ñu jël paa bi denc ko ci morgue, bët set ñu dem robi paa bi. Bi ñu demee robi paa bi, sama doom man tudd Abdoul Aziz.
Sa doom boo jur?
Sama doom ba man ba ma jur sama géñe mu tudd Abdoul Aziz. Man ak moom ñoo daje fii keroog ci jour ba bi pa maamam dina la ci jour alxames ci guddi, mu nekkoon fale fi ñuy wax Jogo, doon fa liggéey ànd ak ay moromam, jël fa oto ñëw bi. Bi mu déggee maamam gaañu, bët set ñu ànd ñoo robi maam ji. Bi ñu ñibbisee fii, mer googu jàppaw xale yi di fi daanu riir biir kibin, mu mer jam boppam fii ci faatu.
Ñu toog ci biir mbooloo bi, kenn ndeke mu nga fee jam, ñu jël ko fii yóbbu ko hôpital. Bi mu agsee la dee ci ngoon gi, ci jour àjjuma bi maam ci bi ñu koy dëjal.
Ci yoon bi la gaañu.
Fii la gaañu, fii ci kër gi.
Avant ñu ko yóbbu.
Avant ñu ko yóbbu, avant muy àgg hôpital.
La dee.
La dee Mbàkke Kajoor, avant mu dee na. Ki ko yóbbee sama rakk bii moo ko yóbboon, bi ñuy wax Amadou Sow. Muy ñaari bakkan. Troisième bakkan bi, benn jigéen boo xam sama goro la, doomu kii moo ko denc. Ousmane ba léegi, Ousmane mi nga xam naa la moo denc ndaw su encore, paa bi lañ ko tuddee encore. Xam nga kon muy ñaari tournam, soxnam ëmb ba tollu ci 5 weer wala 4 weer. Tiitaange boobu ak problème boobu jàpp ko ba tiitaange jàpp ko dala ba lim nekk ko ci biiram bi mu génn.
Tam ndax lépp fii la ko fekkoon.
Lépp fii la ko fekk, ci lépp ci kanam tolo boobu. Muy ñetti bakkan yoo xamante ni loolu moo ko sabab. Gendarme yi ñëw fii lépp ñoom ñoo
Anam bi ñu jàppee ni moo indi loolu lépp.
Année boobu rek mooy indi loolu lépp. Loolu lépp li fi xew yëpp ci tamit bi lépp ci ñëw bi fi gendarme yi ñëwee la loolu lépp xew. Léegi nag.
Gendarme yi waa fan leen? Daaru Musti.
Da gendarme yi waa Daaru Musti lañ.
Waaw, léegi loolu.
Ayca, dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na gendarme yi waa Daaru Muxti lañu. Waaye nag lu ci mënti am rek, dégg ngeen itam métit bi nga xamante ni am na foofee ca kër googe, ndax nag itam benn nit faatu waral itam keneen daal di ci mer ba jëm boppam ci anam bi nga xamante ni daal noonu la nakkarloo demu maamam. Waaye itam am ci ku jigéen ko nga xamante ni dafa avorté woo. Liñ doon wax sànq rek, xam naa ne dafay ñëwaat. Est-ce que kon jotul ñu xool ana ban anam dañuy demee ay opération? Ndax nag dem opération tiital ñi dëkk ca kër ga, tiital waa askan wa ñoo warul woon xam-xam yooyu yëpp nag. Kon war na dem fi nga xamante ni rek moom moo di ci réew mi, ci jamono bu nga xamante ni ñun ñëpp changement lañ bëgg, ñun ñëpp jub te jubal lañ bëgg. Mais itam ba tey jii ñoom li ñuy nakkarlu lenn la, moo di lan moo tax jéey boobee am ci kër ga, gendarmerie bi nga xamante ni moom moo taxoon tey jii xol yi yëngu ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, ba tey gendarmerie ñëwul, tegul tànkam. Loolee ñoom itam daal nañ koy nakkarlu. Ñu teewlu kàddu yooyu.
Loolu lépp nag, soo gisee ñuy wax nii, dañuy laaj ñun ban Sénégal la ñu ne. Lan moo tax ñun ñu yaakaar ñun war nañoo sécuriser? Ndax ba nga xamee ni góor gi dee na, nit boo ñëwee nga jël daraam nga dem, ñu ne la dee na. Ey, bu fekkente ne ab jullit nga, nga naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, war nga faa gëstuwaat, war ngaa dem nga ne lii nu mu demee. Waaye ba tey seen tànk jamuñ fii. Loolu daal moo ñu jaaxal, mu metti ñu lool, suñu néew doole gi ñu néew doole. Ñun daal dañ ko def ne cadre néew doole la ñu def. Dañoo ëpp doole, ëpp ñu doole. Waaw, comme ni ko Boubacar waxee rek. Waaw, comme ni ko Boubacar waxee, Mamadou ak noonu rek la mbir moom. Ala kulli haal, dañ ko jooytu ni ñu ko war a jooytu. Ñu daal ñoo ngi koy jooytu. Képp koo xam ne kii da nga wax ashhadu an la ilaha illallah, muy Ousmane Diomaye Faye, muy Sonko, muy ñëpp, ñëpp daal, mboolem ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, dañoo bëgg rek nga siise mbir mi, nga seet ndax lii lu rafet la ci diggante nit ak moroomam, wala diggante nit ak dëkkandoom, wala diggante nit ak nit, ndax lii rafet na ci. Ñun daal lii mooy li nga xam ne mooy sunu naqar, mooy la ñuy jooytu, moom la ñuy jooytu. Di ñaan nag autorité yi nañ ci taxaw ak mboolem nit ñi ak borom dëgg yi. Dëgg, nit day ñeme dëgg te di wax dëgg te di def dëgg. Nit dafa foor, doomu aadama bala nga koo sewal, nga tuutal ko, nga wiññi ko, na def lu ko jar. Même bu fekkoonte ne dañoo demoon ba fekk ci moom fas sax, diggante bi ak dëkkandoo bi ak lépp waroon naa mën a rafet, mu bañ a demee nii mu demee. Gannaaw nag lii la demee, ñoo ngi tàllal suñu loxo képp ku ñu war a mën a dimbali ba lii mu dootu fi am, ba lii moom ñu faj ko ba nga xam ne lu mel ni moom dootul am. Lii daal lañ respecté, respecté, respecté ñi nga xam ne ñoom la ñu garder. Ñoom ñooy suñu sécurité, ñooy suñu kaaraange. Suñu demee nag ba kaaraange boobu jaaruñu ko yoon wi ñu ko war a jaar, dafay metti ci ñun. Ndax kat nit ki boo koy jël si, ala kulli haalin am na foo war a jaar. Li jiitu gendarmerie ñëw, waroon naa dem chef de village, chef de village ñëw joxe convocation. Su ci kiiwul dara, ñu lancé waat beneen message. Nit il faut nga avertir ko ñaari yoon, ñetti yoon. Même courant sax boo ko doon fay benn weer, 2 weer du tax ñu coupé la. Da nga dem ba ñetti yoon ñu soog laa coupé.
Waxuma la nag ak lu mel ni jékki-jékki rek patam patam rek lii am ci. Kon nag ñoo ngi ñaan nit ñi daal, nit yàlla yi, góoru yàlla yi, ñi nga xam ne ragal nañu seen borom te xam nañu ni ala kulli haalin fii la ñuy mujj, nañ ci wax ndax ñu am sécurité. Ñun daal ku ñu aar téye ñu xam ñun ñooy kan moo indi suñu jooy yi.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu jóge ci famille boobee nga xamante ni moom moo di Nder Pël. Dégg ngeen itam ni mu demee, moo di gannaaw ba nga xamante ni daal gendarmerie ñëw na waroon fa arrêté benn waay. Loolee sax moo waral nag borom kër ga ci boppam di maamu xale yi daal di ñàkk bakkanam ci saasi, waaye itam ci ëllëg sa sëtam daal di jam boppam daal di xaru. Ca ginnaaw ëllëg sa itam xale bu jigéen wax leen dafa woon lor itam daal di am doom, waaye doom bi dellu. Mu nekk nag situation yu nga xamante ni daanaka doy na waar loolu. Ñoom itam daal jamono bi liñ bëgg rek moo di ñu gën a bàyyi xel ni daal Sénégal am na yoon, waaye itam ñu yërëm ñi nga xamante ni ñoo ñàkk doole, waaye itam anam bi nga xamante ni itam yenn saa yi ñi takk der dañ fay ñëw ci yenn kër yi dafa def intervention. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo ko doon fës tey ci seen émission bi ngeen taamu moo di Lu Xew Sénégal. Dig daje suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.